Xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu tey ziyaar ñépp te di si jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbàkke, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci barke mbootum xasida bu Cheikhul Xadim masa bind, mu yàggalal ñu ko fi lool te wéralal ñu ko te mayal ñu ko mu mottali naalam yépp te ñu ànd ko ak moom ci darajay mbooti xasida yi. Di yëgal mbokki jullit yépp, rawatina ak mbokki taalibe yiy bëgg xasida yi di si yëngu, moo xam ñi leen di durus ak a yëkkati, ni inchaa allahu rabbi fas nañu yéene defal sunu sëriñ, sunu sang, sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Cheikh Chouaïbou Mbàkke mu Cheikhul Xadim, waxtaan ci xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, juróom ñetteelu fan ci weeru safar lañ ko fas yéene sa këram Touba Madiana 6. Gannaaw waxtaan bi nag, fas yéene nañu may lenn ci mbokk yi fay teew ñu laaj ci xasida yi ñu faral di durus, ñu wax ci sunu kem kàttan. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek.